Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ayyuha almuslimun, famin almu'sif alshadid والألم الجارح لقلب المسلم ما تكرر على ألسنة بعض زعماء الطوائف المنتسبة إلى الإسلام من اتهام نبي الله داود وسليمان عليهما الصلاة والسلام بارتكاب المنكرات والفواحش تقليدا لافتراءات اليهود على أنبيائهم. Mbokk yi, nu ngi santaat sunu borom tabaraka wa taala, dellu di julliwaat ci sunu sang Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bokk na ci lu metti lool ci xol, baraw sax paaka bu ñu jam, buñ la jam ci xol. Li nuy dund tey te muy am di amaat, te bu doon ne daa jóge ci yenn nit yoo xam ne egguñu fenn fi ci xam-xam sax day metti, rawatina nag bu fekkee kamuy jóge ci moom day doon borom xam-xam, bokk ci famille bu baax, mbooloo topp ko ngir Yàlla. Kooko kon am na lu war a génn ci gémmiñam ak lu fa warta génn. Gis nañu ñuy tuumaal yonent Yàlla Daawud ak doomam ja Suleymaan alayhim assalaam ne dañoo toggoo ay bakkaar yu ñaaw yoo xam ne kenn ku ne pour mu xam ñaawaayu wax ji nat na ko natt ci way juróom. Loolu kooku wax kel xalaatu koo wax ci way juróom, te yonent yooyu muy tudd ñoo gën ay way juróom. Est-ce que war nañoo xool lii muy jàll? Mbokk jullit ñi, ñu tuumaal yonent Yàlla Daawud njaaloo, bu ca yemoon sax mu neex, waaye kan lañ ko tuumaal ne moom la njaalool? Sëtam. Sëtam. Te njëkk naa tuumaal Suleymaan ne alal ji mu am yëpp da koy yóbbu ci ay coroom. Coro mooy lan? Jigéen joo takkul di séq ak moom. Bokk jullit ñi, ban Sénégal lañ nekk? Yan boromi xam-xam lañu am? Te lii kat ci yonent Yàlla Suleymaan ak Daawud lañ koy wax mu sedd, parce que diine ji ñoruñu, sunuy tarixa ak sunuy sëriñ moo ñu ñor. Lu mel ni ku ko waxoon ci benn sëriñ, bis boobu du fanaan. Dëgg la wala déet? Du fanaan. Naka lañ koy waxee ku toll ni yonent dara xewul? Ana jullit ñi? Ana imaam yi? Bu yàggul la fi benn ustaas wax ba tudd ñu bokk ci beneen diine, am la mu wax ca ñoom, te la mu wax sax dëgg la, xëj na nam ko waxee la, ñëpp ñaawlu ko, journaliste yëpp xëy titré ko, association imaam yi dem seeti ko, mu def baat daal di jéggulu dellu ginnaaw. Te kooka la mu wax ñaawul, kii li mu wax dafa ñaaw ba noppi bon, kenn tuubloowu ko, te daa war a tuub, ndax jaam dong la ci jaami Yàlla yi. Soo juumee da ngaa war a tuub dellu. Kële de moom rëyul, ñëw na jéggulu. Pour ñu xam màggaayu ki ñuy wax, gëm ni nitu borom xam-xam la, su juumee day nangu ni juum naa, mu dellu si. Waaye ñi koy layal gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, diw moo leen ëpp xam-xam, mbooloo mi ko topp topp leen, li mu fet loolu yëpp am na, nañu ëpp xam-xam, nañu gën askan, mbooloo mi ko topp nañ bari, juum na. Ak lu mën di xew ak lu ko mën di topp, li mu wax du dëgg, jeex na. Ak loo bari bari mbooloo xam-xam, juum na, ndax tuumaal na ko Yàlla setal, te ko Yàlla setal nga set, te moom ban aayaa ko setal? Moom ban aayaa ko setal? Sutura Yàlla rek a fi nekk, sutura Yàlla rek a fi nekk. Te koy yàq deru yonent su bis dana ñëw suñu borom xawi sa sutura. Dañ ci bàyyi xel. Kon mbokk jullit ñi, yonent yooyu sunu borom nee na wa laqad aatayna Daawuda minna fadla. Yàlla nee na Daawuda, man Yàlla maa ko jox ngëneel. Ndax ngëneel lim ko jox, jox na ko bàyyi kenn?
Déedéet, déedéet. Yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, lan la ko Yàlla wax? Ba nga xamee ni Yàlla nee na wa aataahu Allahu almulka walxikma wa allamahu mimma yashaa. Yàlla moo ko jox xereñ, jox ko nguur, def ko yonent, xamal ko lu ko soob. Ba noppi Yàlla ne ko lan? Yaa Daawud, inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Ñi nekk ay xalifa yépp, xalifa seeni maam la ñuy doon ak seeni tarix. Kii nag moom xalifatullahi fi l ard. Inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Kan moo ko def xalifa? Rabbu samawati wal ard. Moo ne yow Daawud, man Yàlla maa la def nga yaa ma représenté ci kaw suuf, yaay sama xalifa ci kaw suuf. Kon kii li mu ëmb kenn xamul ni mu toll. Kon mbokk jullit ñi, Yàlla subhanahu wa taala ne Daawuda wa aataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab. Maa ko jox xereñ xam-xam, jox ko wax ju set wicc. Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla sax bala ñuy ñëw, Yàlla nee na ko wadkur abdana Daawud zal aydi innahu awaab. Booy gis nitu Yàlla dëgg, xoolal Daawud. Ndax Yàlla da ko wax ci moom? Ndax Yàlla da ko wax ci bàyyi keneen? Buñ ko waxee tamit lu ñu jox dong la. Lii nag daa wér te amul benn sikki sàkk, ndax Yàllaa ko wax ci yonentam alayhi salaatu wassalaam. Mbokk jullit ñi, yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne julli gi gën ci julli yi, Yàlla julli gi mu gën a bëgg ci julli yi mooy julli gi yonent Yàlla Daawud. Ahabu salaati ila Allah salaatu Daawud. Julli gi gën ci julli yi mooy julli gi yonent Yàlla Daawud. Yemu ca, mu ne wa ahabu siyaami ila Allah siyaamu Daawud. Koor naafila gu gën ci kooru naafila yi mooy koorug yonent Yàlla Daawud. Seydina Muhammad mooy wax de, waxul kooram, waxul julleem. Mu ne parce que yonent Yàlla Daawud day nelaw genn wàllu guddi gi, jóg genn wàll gi naafila, doog a tëddaat. Moo tax julleem moo gën ci julli. Kooram, yonent Yàlla Daawud su wooree tey dog suba, su wooree gannaaw suba mu ngoog, bu wooree altine dog talaata, wool àllarba dog alxamis, woor noonu lay tegalee, woor bis dog bis. Moo tax mu ne kooram la Yàlla gën a bëgg ci koor yi. Daawud alayhi salaam, sunu borom tabaraka wa taala nee na inna saxarna aljibala maahu yusabbixna bil'ashiyi wal ishraq wa tayra maxshura kullun lahu awaab. Yonent Yàlla Daawud, sunu borom, yonent Yàlla Daawud bu doon jàng Zebuur baa muy tudd Yàlla, Yàlla nee na montagne yi dañ doon sabbal Yàlla muy riir di ànd ak yonent Yàlla Daawud. Alxuraan laay wax de, nettali ma ay léebi maam. Nee na montagne yi dañ doon tudd Yàlla di riir di ànd ak Daawud. Ndax fale mu ne déedéet, wa tayr, picc yi dañuy naaw ñëw wër ko ànd ak moom di sàbbal borom bi tabaaraka wa taala. Kan la ko fi bàyyam am? Kan moo ko fi am? Xam sa place day baax na, xam sa place baax na. Mbokk jullit ñi, sunu borom tabaaraka wa taala waxaat ci Daawuda wa alanna lahu alxadid an i'mal saabigan wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima taamaluuna basir. Daawud bokkul woon ci ñi nga xam ne dañuy toog muy dox, bokkul ci woon ci ñooñu. Toog muy dox, fu muy doxee kon ku lay doxalal? Yonent Yàlla Daawud, Yàlla nee na yonent bi ne da daan liggéey di ñaq di dunde. Duwul nekkul ne man yonent laa rek nañ dajale jox ma, déedéet. Dafa yor ay projet, yor ay sànceem di liggéey, di tuur aw ñaqam. Bu doon ci làngu démb dañ naan tëgg la woon, ndax tëgg du askan mais métier la. Bu dee tey mën nañu wax di soudeur la woon, da doon liggéey. Toogul rek di yaakaar ci nit ñi ñu koy jox muy dunde. Li muy doon doon yonent ak mboolem yonent yi dañoo yore seeni métier di ko di liggéey. Daawuda, Yàlla subhanahu wa taala da ko tàggataloon woon weñ. Su téyee weñ, ni nga mën a def wëñ wala ni nga mën a def coton di ko wëlbati nu mu la neexee, loolu la ko Yàlla tàggataloon ay weñ. Mu ciy liggéey ay yére yoo xam ne ay comme nu ñuy wax tey gilet pare-balles ak yu mel noonu.
Waaye yemul ci loolu, Yàlla nee na Daawud fa saxarna lahu riix, dama ko tàggataloon ngelaw, fu mu jëm ngelaw lee koy yëkkati rek dem ak moom. Doxu weer ci benn bis la koy xëy, ci ngelaw lu yóbbu ko. Buy gont loo xam ne bu ko nit ñi doon dox dañ koy def weer, benn gont la koy def. Xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr. Nitug Yàlla ko kii di yonent Yàlla Daawud, loolu la ko Yàlla jox. Kii coow nag lu mu am? Kii coow lu mu am? Kon mbokk jullit ñi, Yàlla yemul ci loolu de. Nee na jinne yi sax dañ doon topp yonent Yàlla Daawud, di ko tabaxal ay paleem, ñii di dugg ci géej gi di génne ay or, di génne ay jamaa, ñépp di ko liggéeyal. Ndax nguur gi ko Yàlla jox dootul amati ci kenn ba yowmal qiyaama. Yonent bi mës nay julli, Iblis ñëw di ko yàqal julleem, mu xoj ko ba mu yuut ko, mu bàyyi ko. Bi mu sëlmalee saxaaba yi ne ko yow dafa mel dafa am loo doon def. Mu ne Iblis moo ñëwoon doon ma jax-jaxal sama julli, moom laa xoj. Ñu mu daal leen won yuut yi fi mu ko yuut. Mu ne budul woon nag la yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon boromam, ne na ko Yàlla may nguur gum mayul kenn, kon fii laa koy yeew xale yi Madina yi du ko fooye. Xoolal ma ngay sédd yonent Yàlla Daawud Suleymaan cër. Nit ku tuuti nag ñëw bëgg a ayibal. Waaye nag ab weñ bu bëggee naaw ne dinaa tàllal samay laaf ba jant bi kenn du ko gis. Weñ bu bëggee naaw ne dinaa tàllal samay laaf ba jant bi kenn du ko gis, nañ ko ne demal rek. Mooy ciy jële lu tàng rek, mooy ciy jële lu tàng rek. Kon mbokk jullit ñi, mi ngi noonu yonent Yàlla Suleymaan Yàlla may na ko lool. Yonent Yàlla Daawud Yàlla subhanahu wa taala nee na wa inna lahu indana la zulfa, ku ma jege la man Yàlla. Ku jege Yàlla dina def yenn. Nee na ku ma jege la man Yàlla. Te kat wa xusna al maab, wa xusna maab, ku rafet aw doxalin la. Kii nag Yàllaa ko tagg. Gis nga ku Yàlla tagg soo ko bëggee xas, xas yi nga koy xas mooy sa xas yow, ci yow la jëm. Wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge rek la cosaanoo. Te ñoom yonent yépp dañoo fonkoon seeni wayjur. Amu ci benn yonent bu mën a taxaw naan day am lu muy wax ay wayjuram. Dañu xoolaat suñu bopp. Bu nu mbooloo wër, bu nu mbooloo jay, waxal. Te bu fekkee dañoo dajale nit ñi ne guddig Seydina Muhammad la, te waxaluñ fa Seydina Muhammad dara, loolu guddig Seydina Muhammad. Xanaa sax boo amee leneen looy wax wutal beneen bis, te bis bii boo waroo ŋaan ci lenn lu dul ci Seydina Muhammad. Ginnaaw nee nga guddi gi guddeem la, nga jël lépp jox ko keneen. Ndax ba nga ko joxee keneen sax bu doon lu rafet nga wax sax mu tane, waaye wax lu ñaaw jaaduwul. Nañu bàyyi bu nit waxee lu ñaaw ñu naan fa muy waxee xamu leen ko, daf leen ëpp dimension, yëfi tappale yooyu nañ ko bàyyi. Wax ju dëng ju bon la wax jëme ko ci ab yonent, daa juum, daa war a dellu ginnaaw. Luñ ci fekk baax na, nañ ñu rey. Waaye dëggu Yàlla gi dinañ ko wax. Ku wax ci sa famille yaa xam, ku wax ci sa mbooloo yaa xam, waaye boo laalee diine Yàlla ji ñépp a war a wax. Ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy sàmm jikko yi waroon nañoo woote, te kenn laa ci ñoom, mais war nañu woote, ndax war nañoo noppi lii. Wala sàmm jikko yi ci góor jigéen rek la yem. Mboolem luy yàq jikko, bu fekkee góor jigéen war naa tax ñu manifester, wax ju bon ju ñaaw ji war naa tax ñu manifester. Waaye nag par loo fi nekk, yab nguur gi respecté ñeneen du dëgg. Bu fekkee bu nguur gi juumee ngeen joxoñ leen baaraam, bu keneen juumee dañ leen war a joxoñ baaraam. Soo ko deful dañ naan da ngay politique, soo ko deful dañ naan da ngay politique. Parce que bu doon kenn ci nguur gi, ci ministre yi moo wax lu mel nii, du doy, du doy. Kon bu ko nitu diine waxee itam warul doy. Bu fekkee ña doon wax ci góor jigéen danoo noppi, kon daa mel ni dañuy politique. Lu mel ni dañ cee war a wax, waruñ cee noppi, ndax day yàq jikko yi. Xale bu dégg lii lu muy xalaat? Ah, kon ndeke yonent yi dañ doon def nangam. Léegi xale boobu yàquloo ko yow, te yow jàpp na ni yow boo ko tàllalee loxo sax mu xam. Bu la Yàlla mayee possibilité bu mel noonu, doo wax dëggu Yàlla gi, jaamu Yàlla ñu jaamu ji Yàlla, ngay folklore ak di fo, du dëgg du yoon. Ay naan est-ce que jamono boobu daganoon naag? Bu doon daganoon na lu mu ciy wax? Bu doon jamono boobu daa daganoon lu mu ciy wax? Te njaaloo, dem leen ci téere yu njëkk ya, Nouveau Testament, Ancien Testament, amu ci benn téere ci téere yahudi boo xam ne daganal na njaalo. Amul, amul. Ba yonent sax ya alxuraan di wax sax tuumaal jigéen ne dafa njaaloo te njaalowul, dañ lay duma. Boo indiwul ay seede dañ lay duma. Waa kii tuumaal nag ay yonent yoo xam ni defal nañu Yàlla liñ koy defal ba dem, nga ñëwaat amoo loo wax ci ñoom. Lu tax nettali wax xissa Suleymaan? Te Yàlla ne wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayn. Njabar googu nga nekke moom la alxuraan di wax ne Suleymaan nekke wu ko woon, weddiwul woon Yàlla. Ay jàpp naa jinne sàngam ak dugal naa ko place sàngam. Suleymaan daawul njibar. Yatawakkal ala Allah, da doon wakkirlu ci Yàlla, di ko jaamu, di ko wéetal. Nga ñëw nuur ci bokkaale Yàlla, nuur ci njabar, di xas koo xam ne ku sell la, ku set la. Du dëgg, du yoon. Nañuy waxante dëgg ci ñëpp, nañu bàyyi politique bi di dal nguur gi, di leen politiquer, di bàyyi ñeneen. Loolu du dëgg, du yoon. Sooy waxal Yàlla, waxalal Yàlla. Wayat bi fu mu dal teg ko fa. Lu la ca fekk fekkoon na lu ko gën a metti, fekkoon na ci ay yonent. Waaye bu fekkee dañuy maslaa ba nuy maasale diina Yàlla ji di sabab, kooku wedd na alquran, parce que li alquran wax ci yonent yépp nga ñëw wax lii nga wax, yàq jikkoy xale yi, jaaduwul. Bu la Yàlla mayee possibilité, ay xale yu ndaw topp la, yu bëgg diine, yu sawar ci jaamu Yàlla, soo la génnee sax ñu yuuxu di daanu. Waaye wax leen lu leen di àggale, lu leen di tax a jege Yàlla moo ëpp solo di leen wax sa maqaamaak sa daraja bay suufeel ay yonent. Du dëgg, du dëgg, du yoon. Fu wax ji mën a àgg du dëgg. Noo ko mën a wëlbati, fii la ko waxee, da ngeen a xamul tuuti ngeen ci tontu koog tontu wuñu ko sax. Ñun li ñu bëgg mooy jaami Yàlla yi xam ne du dëgg, ndax moom li mu wax xam na ko, ndax du cuune, du nekkul ko ñàkk xam. Moo gën a xam ne li mu wax du dëgg, moo ko gën a xam. Fam ko liire it xam na ni foofee du fu jullit war a jëlee, du dëgg. Te sax bu amoon, ana sutura, ana sutura? Def na loo xam ne amaana bu ko Yàlla suturaalul woon du génnati. Ñépp ay doomu aadama la, kullu bnu aadama xataa. Yàlla ne doomu aadama yëpp ay juum, te ñi gën ci ñuy juum mooy ñuy tuub. Tuub nag war na ko, tuub dellu ci Yàlla war na ko. Lislaam a attewul rek. Moo tax fii lu nekk nit sañ na ko wax lislaam. Doomam lu mu fi waxoon: yow Yàlla du la fay, maa lay fay. Wóoluwuma Yàlla ci li ma la war a fay, bu la Yàlla fayee ma xeex ak moom. Loolu waxuñu ko fii ci Sénégal. Ba mu koy wax, ñam ko doon waxal dañ ko doon tàccu. Fii musiba bi fi wàcc rek war na fee wàcc, ndax nañuy tuddee ñitu diine ñooy saboté diine, di saboté Yàlla. Fii lañ fi xas président parce que dafa dem naan damaa nekk Charlie. Lu yées Charlie mi ngi am fii, lu gën a bon li waa Charlie di def mi ngi am fii. Kon ñun waratuñoo manifester ci dara. Bu fekkee lii xew fii manifester wuñ fi, jaratul ñuy manifester ci affaire góor jigéen. Politique la. Kon yii yëpp yu jara manifester la. Lu tax ñu toog ne xiim? Ah, parce que daa am kër gu mbokk. L'islam daal kenn du ko xeexal, kenn du ko waxal. Kuy wax waxal sa tarixa ak sa sëriñ, ku ko laal rek nga jóg ne sama bakkan bi laa lay jaay. Yàlla moo jëndoon sunu bakkan. Inna Allaha ashtara min almuminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolu Yàlla jënd na ko bi yàgg. Suñu bëggee jot njëg gi dañuy nangoo joxe marchandise bi, luñ ci fekk nag jël. Loolu xam ngeen ne reewande du ko weesu, yaradi ko du ko weesu, ñàkk xam du ko weesu. Ma xeex ak Yàlla. Firawna sax da ko waxoon, Firawna da ko waxoon, moom mi yées ci doomu aadama yi. Ay Firawna ngi ci Sénégal di wuyoo tur jullit te kenn du leen ko wax. Du dëgg, du yoon. Nañu delloo si suñu bopp ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Bu la mbooloo jay, doomu aadama jaam dong nga, nekkal ab jaam. Te boo xamul noppil ca la nga xamul, wax la nga xam te yem ca, te Yàlla rek tax ngay wax. Wax ji nag lu ne xaar nañ ko ci ba tey, bu ñëwee ñu jël. Lu ne mën naa ñëw, lu ñëw ñu jël. Waaye nañ waxal Yàlla dëggam gi, nañ waxal Yàlla dëggam gi. Nit ñi nañu changé.
Dañu bàyyi woote woo caaxaan yi ñuy woote woo, dafa toog di nax doomu aadama yi ñuy tàccu rek di wër, parce que jànguñu. Ko amoon ful la jàng, bis boobu ngay jël sa dàll dem te dootoo fa jaarati. Waaye gisa so man la ñuy xas, man mi wax tey ñëpp après dañ may xas. Waaye ndokk ndokk, yal nañu Yàlla defal dëgg. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atimna lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.